Ak jaañeen ak jaañeen. Waaw, li ñuy def daal, faale ni ñoom xamuñu ko ndax duñ ko utiliser. Faale ni duñu faral di lekk, waaye daal faale ni daal seen ñaari baaraam bañ ne ko ba ñaari baaraam dañuy capp rek, dañuy capp ñaari baaraam, ñamal la, ñamal la xorom rek ba xam saf na. Waaw, waaye ñangeen ñi ngay gis ñu ñëw sukk ci bool di def loo xamante ni ah waaw, am yenn saa yi sax nu yëy bool bi.
Xam nga ñangeen ak jaayeen ñi, ndeysaan, ñem si Yàlla Golbert Diagne, yàlla ko Yàlla yërëm. Bu ñu daan waxtaan si waxu Fallem ak Njaañ, ndeysaan, dafay wax lu am solo. Moo tax kal dafa yàgg si réew, moom moo tax réew di dox. Bokk na si li doxal réew. Ndax tey jii Yàlla mën na dogal tey safaan am. Safaan lan la? Mooy xuloo wala xeex, Jaañ ak Faal daje xeex, xeex bi metti. Bu ñu xamee ku ne sa loo sant rek, xeex fa la yem. Nan yow sa waay sama kal nga, lii bu leen def lii. Kon loolu dafa baax si àddina. Moo tax Yàlla na Yàlla musul seytaane te may ñu chaque jour kal yi moom mooy day neexal réew. Te Sénégal, Sénégal la am, Sénégal rek la am, amul fenn, amul fenn, Sénégal rek la am. Kon lu am nañ ko fonk. Mais Madiaw, day ñëwaat si combat bi. Ma gis Géejawaay mobilisé loo xamante ne gëj na am. Gis Balla Gaye 2, gis Sa Thiès, gis Alioune Seye, gis mbër Géejawaay yëpp nekk si ginnaaw Lac de Guiers. Nga ñëw fii Prince, nga gis ndeysaan Eumeu Sène, ah ñoom Sokh, Ama Baldé, maanaam mbër yëpp dar ko. Keroog gis image Eumeu Sène jóge ba mbaaw ñëw fi si géej bi jiwan Prince naka la ak nan la, ndax daan na Lac de Guiers moom Eumeu Sène. Kon nag tey Pikine ak Guédiawaye ñoom ñooy daje. Moo tax tey jii làmb dafa lu mu laaj. Waaye nag ñuy wax pour les supporters yi nga xamante ñooy dem stade, muy les deux camps, muy Guédiawaye ak Pikine ay doomu nday lañu, Prince ak Lac de Guiers ay mag ak rakk lañu. Làmb leen boole, day mayante xaalis, du ay noon. Kon ngal ak ñi dem supporters yi dem stade, nañu bàyyi xel loolu, nan sañse lu rafet, sol seen bu rafet, xeeñ lu neex, supporter que le meilleur gagne. Te ku ñàkk na xam ne loolu la Yàlla dogal si yow, ku am ndam nga xam ne loolu la Yàlla dogal si yow. Kon supporters yi nañu bàyyi xel ni làmb la fa am fu mu toll, mooy suñu cosaan. Te bés bu ñu tëjee làmb ngay kaas, bu ñu ubbee làmb nga def naka su dul noonu. Kon nañu bàyyi xel loolu bu baax, parce que làmb amatuma am na yoo xam ne bu ñu koy def mën na ko tëj. Kon nag gars yi, kon làmb suñu cosaan la. Ñun xamuñu football, xamuñu basket, xamuñu handball, dañ koy jéggaani, mais lii mooy suñu cosaan, mooy suñu sport national, muy làmb. Kon nag gars yi nan may lancer message boobu rek pour supporters yi ak les amateurs ak képp ki bëgg làmb rek na bàyyi xel loolu. Mais tey gis nañu force de l'ordre yi, sécurité totale bu ñu indi, ndax ñaari borom mbooloo ñooy daje, surtout ki xamante ne mooy Prince. Prince mbooloo moom bu jógee buy génn fii Madiaw, da ngay gis lu doy waar, mbooloo mu jégg doyoo ngay gis. Balaa muy génn passerelle bii rek coono lay am, te mi ngi nii moo uuf arène nationale, mais balaa muy génn fii rek problème day am. Kon mbooloo moom mu am la noonu lu muy dressé ne si ful. Kon nag sama terrain bàyyi xel ni làmb ji du ay caaxaan, moo ko mën may xaalis, mais di masawu sunu frère, di masawu sunu rakk, di masawu sunu jarbaat bu mën ko wax muy Liss Ndiago. Mbër la boo xamante ni mbër mu bëree mbooloo la. Gis nañ nag sorties yi am, ay sorties yu bëri am, mais Sénégal aussi nañu bàyyi benn affaire, bu dara amee rek ñu si yokk lu ci bokkul. Liss Ndiago mbër la, na nga ko jàppale, tekk si yoon, tekk si li nga xamante ne moom la bëgg muy làmb, ñu soutenir ko aussi, may ko li nga xamante ne moom mooy xel, parce que am yoo xamante ne des fois entourage dafa am lu ñuy manqué. Léegi nanu jàppale Liss Ndiago, ñaanal ko fu mu nekk noonu mu génn fi sax jàmm te bañ fa delluwaat, parce que tey jii ndogal du wees, ku ne lay dal. Waaye nag la fa tax ñu jàpp ko kenn xamagul, enquête baa ngi en cours. Kon nag Sénégalais nan ci wax lu rafet, nañ ci wax lu rafet loo xamante ni, parce que tey bu la caabi féetee ginnaaw ñu jàpp la, fekke woo, xamoo dara lu xew, nga taxaw naan diw ak lii ak lii ak lii taw fekke woo, loolu baaxul. Na si gars yi bàyyi xel, te mbëri aussi ñu bàyyi xel nii dafa am loo xamante ni mooy loolu. Kii dafa mel ni am na oto bu ñëw. Est-ce que du Prince wala Prince wala du Prince?
Am na benn oto bu ñëw, am na benn oto bu ñëw, waaye gis nañu glace yaa ngi noonu di génn. Waaw, mi ngi noonu, glace yaa ngi noonu di génn. Ñoo ngay wis glace yi ci koñ bi. Xam nga glace dafa am solo yan ma ci journée yu mel nii. Nga xëy suba génne glace, seetlu nañ ko ci Boy Niang, def na ko. Boy Niang combat am bi mujj gi gis nañu mu def loolu, lu ci bare ci ndox ak glace doon na ko wis di ko génne ci buntu këram. Donc kon gisaat nañ ko fii ci kër gi, ñu ngi noonu di wis li nga xamante ni mooy glace. Waaye gis nañu oto bi garé, gis nga butéel yi mu wàccee. Am.
Am na ay saaku yu nu jël dugal ko ci biir kër gi ak ay mbuus yoo xamante ni daal saafara mi ngi ci. Donc kon làmb gi dafa mel ne tàmbali na nag, tàmbali na. Galaas yaa ngi noonu, ñu ngi wis. Waaye nga nekkoon fa am solo léegi yat ma muy ci ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, di jeune boo xamante ni làmb soxla na ko ndax popularité am, waaye làmb soxla na ko ngir li nga xamante ni moom la wane ci làmb ba nu gis ko ci bëre, waaye tamit aussi di xale bu bare coow. Ay dogal nag du wees. Wax nga léegi di alerter ñi nga xamante ne ñi ngi jël mbir mi di ko yóbbu di ko gën a taaw yi. Nit bu fekkente ni dañ ko accusé te juge jëlagul ci moom benn dogal, enquête bi pareegul, il est toujours un présumé d'innocence. Amul benn ndogal goo xamante ni wadd na ci kawam te jóge ci enquête bi, waaye tamit aussi jóge ci décision bi nga xamante ni juge bi moom lay jël. Donc loolu lañ ko bàyyi xel. Nit ki bu fekkee dañ ko accusé mbir, tant que juge jëlul dogal wala attewu ko bani kat bani ko yow lii nu lay toppee yaa ko def wala defuloo ko, amul kenn koo xamante ni war nga rek jël nit ki ni moom la def wala lii la wala laa. Nanu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di ko ñaanal fi nga xamante ni foofu la ne, Yàlla na fa génn. Gis nañu frère am génn na, wax na. Donc lu metti tamit dal ko. Ku xam Liss Ndiago xam ne jamono yi xaw na am tuuti gàllankoor ci wàllu làmb. Donc bu liy tegawaatee ci kawam dina xaw metti tuuti, kenn yéenewu ko. Ñu ngi koy ñaanal daal, yal na ko Yàlla setal ci loolu. Bu fekkente ni defu ko, yal na fa gaaw jógee. Bu ko defee ñi ngi ñaan rek yal na ko fa ci Yàlla dimbali, lépp sedd guyi ci li nga xamante ni mooy moom. Di ko ñaanal rek parce que tamit aussi moytu dafa baax ci lépp, fréquentation, àndandoo ci lépp. Jeune day moytu àndandoo ak fréquentation boo xamante ni ku la ca fekk sax, même bu fekkente ni ku sérieux nga, mu boole la ca ña nga xamante ni ñoom ngay fréquenté. Waaw, ndax yenn saa yi nit di nga ko fekk ci biir ñoo xam dañuy jëfandikoo lu ñuy tere, balay takkadeer yi wala police wala gendarmerie fekk la fa, bala ñuy xam ne bokkoo ca, faaw nga dem. Dem ga ngay dem rek nu waxal la diw de dañ ko fekk mu toog ca ñuy tux yàmba. Lan lay wax mooy diw de boobu dañ ko fekk mu toog di tux yàmba. Loolu la Sénégalais di wax. Donc nit war nga di wutal sa bopp fréquentation bu baax, war nga di wutal sa bopp ñi ngay àndal, fan nga war a toog, lan laa war a sol, lan laa war a waxee, nan laa war a def, ndax wax jii ma wax jub na, ndax ñi may déglu. Loolu nit il faut mu koy bàyyi xel. Donc loolu jeune bu ko habitué wu di ko def, lu ci bare ci yu mel ni di nga ci mucc yan ma. Waaye tamit aussi nga wax sànq tamit ci waa Géejawaay ni nu mobiliser wu nekk derrière Lac de Guiers 2. Donc c'est pas la première fois nu gis Lac de Guiers def noonu, ñoom dañuy ñoo kii Géejawaay def loolu. Waaye gis nañu Sa Thiès génn, gis nañu Boy Niang ñaar 2, ñaa bu ndaw, ñaa bu ndaw. Gis nañu ki nga xamante ni tamit aussi mooy Balla Gaye 2 ñëw derrière Lac de Guiers 2. Loolu ça veut dire am na lu muy wax. Li muy wax bokk na ci combat bi war a ko ñàkk, naka la ñuy def ba nga am ndam ci combat bi. Bëgguñu tamit nga wéet nekk seul ci préparation combat bi. Kon Lac de Guiers sas bu rëy la ko Géejawaay sas, rawatina Balla Gaye 2, le lion de Géejawaay. Kooku bu ñëwee sa bis taxaw jàppale la ci ay contact, jàppale la ci bàkku, jàppale la ci lépp, ñaax la, dolli la li nga war a def, xam nga ko, kenn du ko digal. Ci naka noonu gis nga Pikine fii Eumeu Sène tay le Tay Shinger boo ñëwee ci poulain am taxaw ak moom, wax nga ko léegi, bëre ak ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers 2 deux fois, mën taxaw jox ko ay clé, waaye tamit aussi gën xam Prince ka Lac de Guiers 2 xam jox ko ay clé yu mu war bëre ak moom. Defe naa loolu am na lu muy dolli ci Prince, waaye am na lu mu mën def ci wàllu jom, waaye ci wàllu bëre, waaye ci wàllu ñome adversaire bi, parce que adversaire même boo ko respecté na nga koy ñomee. Lamb li lay may ndam souvent mooy même mbër mi boo ko respecté na nga ko ñomee, fit moo lay mottali ci làmb. Jamono yi nga war a dóore dóoral, jamono yi nga war a téewe sa bopp téel sa bopp. Ñaari mbir yooyu boo ko boolee ci jamono jii, diir bii laa war a téye sama bopp, diir bii laa war a déglu sama adversaire, waaye diir bii laa war a ubbi combat bi mu yaatu. Que le meilleur gagne. Mbër day toll foofu jël initiative bu boppam, que le meilleur gagne. Ama Baldé da koy def, Gis nga ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo da koy def, Sa Thiès da koy def, Balla Gaye 2 moo wax léegi da koy def. Mbër yooyu, Gris Bordeaux, mbër yooyu dañu doon mbër yoo xamante ni doo leen ni accim du ñu bëri nga ne accim wala ñii de sama ticket bi ma jënd jaru ko woon. Heure bu nu bëree stade bi yëngu day neex. Loolu nag mooy mbër. Loolu bokk na ci Prince mii nga xamante ni tey dañu ñëw ci këram. Noonu loolu ko gis muy def adversaire yi nga xamante ni moom la jot a bëreel. Xamuñu nag tey lan mooy xew tey, ndax day changer stratégie wala tey day ñëw delloo mbuum ca boy boy ga. Lu ci mën am Yatma ñu ngi koy xaarandi. Sécurité nag am na ci buntu këram. Yatma, sécurité am na ci buntu këram. Gis nga gars yi ay garde lañu, ñu ngi taxaw di ko garder. Gis nga buntu ba du n'importe qui moo fay dugg. Loolu tamit mbër daf ci baax. Mbër waroo bàyyi jour combat inconnu bu jug ñëw ni moo lay xëpp gàllaaj, inconnu bu jug ñëw nekk sa cumukaay. Ñi ngay daan ànd ak démb ak bërki démb ak tey, ñoom nga war di àndal. Ci ñi nga xamante ni ñoom laa daan àndal di am ndam, ñoom lay continuer di ànd ak ñoom. Ñi ngi noonu ubbiwaat buntu ba. Prince mi ngi ci biir di préparé wu. Fi mu toll nii xam naa ni waxtu bi soreegul loolu, waaye daal ñu ngi ci réglage yoo xamante ni oto bi mu war a dugg taxaw na sur place. Gis nañu aussi ak glace yi nga xamante ni wis nañu ko ci buntu kër gi, waaye tamit ñaari fas yoo xamante ne bàyyi woonu ko xel, fas bu marron ak bu blanc ñu seq kër gi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Lii jàpp naan du hasard, jàpp naan du hasard, Yatma.
Madiaw, comme ni nga wax rek, fi nga daaneel laa njëkkee. Ñu ne fasu benn melo, fasu benn melo yàgg na ko gis buntu kër Prince, mais fasu tiir bële nga gis mu nekk mooy marron blanc, mooy fasu tiir, mooy fasu tiir. Fas dafa am ay sew yu nekk ci biir yoo war a xam, te fas dafa barkeel depuis sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Mohamed, moo tax fas barkeel. Moo tax ma gisee ko fas war fas di ko dóor, ah, sama xol day laaj. Est-ce que xam nga ne fas ñu bëre xamuñu fas su mel ne pas def ni ma fas mën na dem nga doon nit wàcc liggéey dem, Yàlla joxaat la mission, def la fas, indiwaat la àddina. Sama benn paa dafa bëggoon a ne ma ñu bëri ñu ngi dóor seen ay baay te xamuñu ko. Ma ne ko ah, ñu bëri ñu ngi dóor seen baay te xamuñu ko. Kon nag nañu bàyyi xel loolu. Loolu nag loolu baatin la, lu doy waar la loolu. Waaw, ndax dañ ne ku ne mission bi day ñëwaat, sa baay deewoo góor dee, Yàlla def ak mission ni indiwaat ko àddina def ko fas. Kon loolu boo amul xel bu gàtt rek, boo amul xel xalaat rek, da ngay day yéeme.
Loolu yàlla na ci Yàlla musal.
Waaw, moo tax dóor fas bu waaw.
Ñii ku nu defoon fas.
Dana doy waar.
Man mii de ku ma defoon fas di ma sonal.
Wala xaru tabaski. Moo tax gis nga ma ñaw mi ngi noonu. Kon nag sécurité bi nga wax si buntu kër Prince, man keroog Modou Lo bëri Sa Thiès laa gis loo xamante ni kër Modou Lo mosuma ko gis, muy dugg ak génn boo xamante ni mosul am kër Modou Lo. Franchement pare keroog ma xool ma ni Modou Lo tey jii, est-ce que ay mbokkam xam nañ ni combat bi muy bëre dugg ba génn mel ne tul ak male, mel ne sabar bu tas, comme ni nga xam mel ne ku nekk marché. Kon am yoo xamante ni mbër bu fi tolloo day bàyyi xel, parce que du ku ne moo war a dugg sa kër, du ku ne moo fa war a génn. Yaa ngi dégg? Moo tax mbër yi ñuy def ay barrières sécurisées. Lamb dafa doon loo xam ne dafa garaaw. Lamb du ay caaxaan. Lamb lañu wax. Lamb da ngay lamb daj wala lamb doo daj. Kon da ngay lamb pour daj, daa am loo xam ne da nga koy def pour daj. Moo tax boo bàyyee mbër nag koo xamante ni yow tey inconnu la, xaw fu mu jógee, dugg sa kër, miine la dem. Kooku nag bon, ñu ñi woon mbër mi ñoo waroon xamee ñi fi dëkk ku fi dëkkul. Ñun nag la presse aussi na leen di bàyyi xel si kër mbër yi ak si point de presse yi wala point de presse yi, parce que keroog bi li am kër Reug Reug caaro yi dañ koy ñaawlu, dañ koy ñaawlu sama baat ni poto. Keroog bu demee kër Boña, dégg ni li gars yi wax, dañ leen di teral, teg leen fu baax ngeen liggéey, ndax li am yéen la. Mais keroog gars yi dem kër Reug Reug si point de presse, ñu leen di saaga, di leen sànni ay xeer. Ñu dëkk caaro sax dañ ko doon ñaawlu. Kon presse bi ñun bu amee luy daan mbër, na nga ko def suñu bopp ñun. Fekk na am luy daan mbër, nañ ko def suñu bopp ñun. Kon ñun taluñ loolu te ñàkk ñu fay la sax pour loolu, te am nañu ay xolu jur lañu yor ñun. Kon nag gars yi nañu bàyyi presse bi di wax ni dañuy jéem a xatal wala ñi presse bi ñooy indi lii indi laa. Non, non, mbër lu koy daan Yàlla la. Waaw, kër mi ngi noonu, est-ce que daanul Boy Niang? Est-ce que presse bi, kon presse bi daf am na loo xam def nañ ko. Na gars yi bàyyi xel loolu te bàyyi wax yu ñaaw yi.
Ak def te am nañ fulla ak fayda nag, te ku ci xàmmee nga def loo xam ne war a def daal la teg si yoon, dan lay xàmme. Am nañ suñuy caméra, xam nañ la. Même bu caméra boo defee am lu yoon si presse bi, teg la ay coono, mun la jàppee daal la porter plainte, teg la si yoon. Te gars yi, presse bi am na ay mbër yu bëriwul de. Am na ñoo xamante ne ay xeexkat lañu, ñi ay ceinture noire lañu, ñi ay boxeur lañu, ñi ay def nañ kën pour lu tax ñi ñoom ñii bu ñu jëflante ak ñoom dana métti ak ñoom. Mais ñun ay noble lañu, ñun dañ ay liggéey professionnel lañuy liggéey. Kon nag gars yi bàyyi xel ni mbër du dof, supporter mbër du dof, ay nit lañu. Nanu jàpp, nanu xam ni làmb tey presse daf ci bokk. Te fekkoon ne presse tey lii yëpp du génn. Loolu bu egg fii, presse bi moo tax. Làmb ba egg fii, promoteur bi tey presse bi moo tax. Kon nan gars yi jox presse gëdd, te fu ñu ñam ñu xaalal ñu xam ne ñun ñoo yor mbir bi. Madiaw mi ngi noonu la demee.
Am na solo ci li nga wax ci presse bi. Fu nu dem war nañu bàyyi xel aussi, waaye tamit aussi teg nu ci condition yoo xamante ni dina tax su liggéey bi jàppandi. Ndax léeg-léeg nga dem kër mbër, bëgg jël mbër mi, waaye bëgg jël préparation mbër mi, wan ko Sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi tëdd seen kër. Ndax ku ne xam ne dañu nekk ci weekend, muy samedi, dimanche. Am na Sénégalais yoo xam lii la ñu mën a am tey wéttalikoo ko. Am na tamit aussi ñoo xamante ni dañuy supporter mbër mi, ñi ngi ba bitim réew, ñii ñi ngi ci dëkku Afrique yi, ñii ñi ngi ci biir Sénégal. Ñoom ñëpp dañuy toog fan la ñu mën a seetaane li nga xamante ni mooy activité mbër mi ci jour bi mu amee combat, mooy ci la presse. Donc kon saa su ne war nañ di bàyyi loolu xel. Am na ci mbër yoo xamante ni boo demee dina la jox sa wàccuwaay. Kër mbër yi ngay dem yu ci bare dina la jox sa wàccuwaay, teg la ci condition yu baax ba nga def sa liggéey dem ñibbi. Am na ci mbër yoo xamante ni boo demee seen kër, ay maanaam waxuma la sax nu bàyyi la nga liggéey, mais ay xeer la lay sànni, ay xeer. Maanaam da ngay taxaw nu sànni la xeer. Xamuñu caméra nga yor, xamuñu yow ko doon, dañu lay jéem di humilier ak di la manque de respect. Te loolu vraiment, comme ni nga ko waxee, warul suñu diggante ak ñoom. Ndax ñun bare na ci mbër yoo xamante ne bu ñu demee bay fayeeku lii nuy fayeeku te nu yéene leen ko, presse bi da ci jouer rôle bu am solo. Da lay jël avant le combat, jël pendant le combat, après le combat it mu lay jël di wane say activité, di wane li nga xam te ne da nga koy def. Donc kon loolu dafa am solo di ko transmettre ñi nga xamante ne mooy say supporters yi nga xamante ne nekkuñu fii ci Sénégal. Donc kon presse dañ ko war a respecter, dañ ko war a jox cër, waaye tamit aussi dañ ko war a jox wàccuwaayam. Te ci wàllu làmb da ci jouer lu am solo. Tey bu nee open press, mbër mi moo war jàkkaarloog ay supporters am, waaye ci fan la koy jaarale? À travers la presse, pour mën communiquer ak li nga xamante ne mooy ses supporters. Donc kon loolu dafa am solo, nanu bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, donc mi ngi noonu Yatma, ñi ngi toujours fi nga xamante ne mooy Pikine ginnaaw ray, ci fi nga xamante ne mooy kër Prince, doon phénomène de l'arène, doon xale bi nga xamante ne bokk na ci xale yi ñuy tudd actuellement ci làmb. Ñi nga xamante ni dañuy dund làmb, muy amateurs yi, ñëpp dañu ko bàyyi xel. Waaye tamit aussi ci rallonge am, bàyyi ko xel ci fitam, bàyyi ko xel ci ni nga xamante ni moom la nekkee actuellement. Gis nga layu bi nga xamante ni dugg na. Layu bi nag ña nga ta teg lu mel ni suukar, waaye lu mel ni guro ak petit cola mi ngi ci layu bi. Ñi ngi noonu di ko dugal ci biir kër gi nga xamante ni foofu la Prince ne. Waaye gis nañu ñi nga xamante ni ñoo ko jege, sécurité nañu ki nga xamante ne mooy seen mbër, sol ay gilet yoo xamante ni ku leen gis xam ni ci sécurité bi lañu bokk. Waaye sax nga souligner dispositif sécuritaire bi nga xamante ne mi ngi ci fii may wax ak yow ci Pikine, nga xamante ni tey mbër mi bu génnee ak supporters yi, la police ak la gendarmerie ñi ngi derrière ci koñ yi taxaw di xaar ñi nga xamante ni mooy supporters yi. Kenn ku ne ci ñoom, lépp loo xamante ni da nga ko fas yéene def ngir di ci occasionné waale di def ay ñaawteef, na nga bàyyi xel ni police mi ngi nii sore jege jege na loolu ba pare jot ay ordre yoo xamante ni dañu koy exécuter. Donc kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax baax. Yaat ma ñii sumolog ñii def loxo ci poche ak nanu ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax la police ñi ngi fii ci koñ yi. Promoteur bi tëgg combat bi jël na Lu ko mat ci sécurité, teg leen ci koñ yi, teg leen fii ba stade ba. Képp koo xamante ni jàpp nañ la ci ngay def naka sudul noonu wala ngay wax naka sudul noonu, ñoom dinañ dal sa kaw te mën nga ci am ay daan yoo xamante ni doo xam foo koy waxe. Kon nag ñi ngi def appel ci supporters yi, nu jug dem supporter seen mbër, daa di kaf ak ñi nga xamante ni ñooy seen yeneen mbokk supporters yi, ree ak ñoom, teg lépp ci jàmm, dem seen mbër daan nu ñibbi ak moom. Bu seen mbër daanoonu, fair play, te xam ni sport la, c'est le Sénégal qui gagne. Donc loolu lañ ko bàyyi xel bu baax. Appel boobu daal ñu ngi koy def Yatma. Waaye daal gis nañu ni ñi ngi fi toujours fi nga xamante ne mooy buntu kër Prince. Fi mu toll nii dafa mel ne 11h, 10h32, 11h moins. Gisaguñu mu def benn réaction, waaye daal gis nañu ni débat bi ñi ngi dugg ci biir kër gi. Gis nañu tamit ni supporters yi ñi ngi ñëw nànk nànk nànk. Koñ bi daal tàmbali na xumb, Yatma.
Waaw, boo xoolee comme ni nga waxee si wàllum sécurité laay ñëwaat. Y a des forces yoo xamante ne dañoo civilu, ñu ngi fii, mënoon sa sotti mbër bi te doo ko xam, pour xool li fi xew, xool li nga xamante ne ki def ndax su dul noonu, ñu teg la si yoon. Waaye nag loolu def naa ni moom booy ban daañu ko bàyyi xel, ndax xam nañu fi ñu toll nii police nationale ak gendarmerie nationale jël nañ ay seen garde bu yàgg a yàgg. Ministre de l'intérieur, ministre des forces armées, ñoom ñëpp xam nañ làmb lu mu laaj, ñu ngi koy def. Moo tax instant yi toll nii ni nga waxee, comme ni nga wax ni tey rek, Madiaw, kër Prince gis nañu sarax yiy dugg, mais am na sarax yuy génn après, ndax mbër mi foo mu ñëw am na yu mu siy ñaan, yi da siy ñaan, yi da siy wax soxlaam, yii dañ koy jox ni ko joxal xale bu amul bàkkaar, lii joxal maire bu am nangam nangam si âge, joxal paa bu am nangam si âge. Maanaam làmb dafa am ay tetal, làmb lépp tetal la, Madiaw. Te fu ñu toll nii gis nañu Prince génnagul, mais daa gis du yàgg tuuti Prince génn def ay saraxam, sama teg supporters yi, ndax chaque làmb da koy def, day génn def ay mbiram yoo xamante ne mooy da ngay génn, yaa sarax bi yaa koy joxe sa bopp, sa loxo lay jógee dem si sarax si xale yi. Kon nag làmb moo baaxoo loolu, mais aussi Lac de Guiers aussi côté mi ngi fay gérer comme li mu war a gérer si làmbam. Waaye ñun ñu ngi ginnaaw raay kër Prince, li fi xew fi lañ koy xamee, ndax peut-être nekkuñu géej waay, waaye pour wax ñaari camp yëpp ku ne yaa ngi pare sa bopp. Waaye ñun comme ñu ngi ginnaaw raay, di wax ni waa ginnaaw raay yëpp daay commencé nañu yeewu, ñu yeew nañ sa njëlbeen. Am na ñoo xam fi lañu fanaan, ndax supporter mbër dafa metti. Am ñoo xamante ne dem nañ stade ce matin pour am place bu baax. Tey jii làmb ji, dégg nga Baye Ndiaye wax ne ni midi lañuy ubbi stade bi, la ñuy jaay ticket.